Xibaar yi ak salon international bi nga xam ne amoon na tey jii, ñu daal di koy muy salon de l'habitat et de la construction et du logement également. Premier ministre bi nag moom moo nekkoon ca cérémonie officielle ba ca centre de conférence internationale Abdou Diouf bu Diamniadio. Amadou Ba mi ngi yaakaar ne nee na recommandation yi nga xam ni dina génn ci salon boobu dina indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni logement am nañ ko, am na ko ci Sénégal. Ñu ngi nag ki nga xamante ne moo doon pays invité d'honneur, moom mooy Turquie. Dañuy déglu ki nga xamante ne mooy premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Ñëw nag dañu fi tey pour wax yëfu kër ci salon de l'habitat, muy ponk bu rëy ci plan Sénégal émergent. Mi ne it dinañu def programme bu rëy boo xam ne dinañ defar 100 000 logements. Programme boobu la dénk Ablaye Seydou Sow. Logement nag, buñ ko waxee, li ci jiitu mooy sutura la, ndax ñun Sénégal lépp lu ñu mënti am, bëgg-bëgg bi ci jiitu ci père de famille mooy am kër. Sutura nga ciy xalaat. Mais xam ngeen ni aussi logement ci wàllu koom-koom fii ci Sénégal dafa am impact, dina tax réew mi gën a yokku, ndax luy dugg ci kër pour mu taxaw lu bari la: ciment, fer, béton, peinture, carreau, et cetera. Loolu yëpp ay nit a ciy liggéey, te sunu njaboot ñu bari xarañ ci loolu. Waaye xam nañ ni tey fi problème mu emploi, yëfu liggéey, fi mu toll président de la République ak fu mu toll réew mi, bunt boobu buñ ko explorer, incha Allah nit ñu bari mën nañ ci am xëy.
Ñuy wax nag ci wàllu ubbite école bi, école yu bari ubbi nañu, waaye li jafe-jafe bi moom mooy ne yenn ci parents d'élèves yi seen loxo jotul seen ginnaaw ba mënuñu mottali fourniture yi nga xam ne seeni doom soxla nañ ko. Bi ñu demee ci marché Grand Yoff, daanaka am na ñoo xamante ni fekk nañ leen fa ci waajuru ndongo yi ñuy yeggali jëndum fourniture yi. Nee nañu nag cher na ba jéggi dayo, xamuñu sax ana naka la ñuy def mu ngir nag jàppale seeni doom. Dañuy ci ànd ak reportage Aminata Mbare Sow ak Mar Dieng.
Depuis dimanche ba léegi yëndalu ma, fanaanuma, giiñ naa ko ci Yàlla. Marché bu ma dem, il faut ma jënd loo xam ne ci wàllu njàng mi.
Yenn ci kàddoom di wane jafe-jafe yi nga xam ni yenn ci ay njaboot am nañ ko ngir matal fourniture scolaire ngir seen doom mën a dem jàngi école.
Peut-être léegi laa am, xam nga dëkk bi moom daa métti.
Fii ci marché bu Grand Yoff, ñu fekk fii yenn ci ay parents d'élèves di wéy di jënd ay fourniture, bu dee sax école ubbi na mat na léegi 2 semaine.
Lépp a seer. Saak, ab saak, wax dëgg Yàlla, boo amee 3000 francs war nga mën a am ab saak, wante saak 10 000 francs, 11 000. Ab saak bii ma jënd, kii ma ko jaay sama wóllare di sama xarit, maa ngi moom ñu bokk lépp, 5000 francs la ma ko jaay fi ne nii, te amu ci dara.
Livre nga xam ne day doon jar ay 1500, léegi ñu wax la 2500 wala 3000, loolu daa seer.
Ñi jàpp ne dund gu metti bi boole ci cherté fourniture yi bokk na ci li waral ñu yéex a jënd fourniture ngir seeni jaboot.
Loolu metti waru mënu koo paase, mënu koo paase. Nga war cee jëndal six xale, sept sept gosses nga war leen ko jëndal, loolu xaalis bu bari la.
Ngir éviter li mel mu tax du ñu denc ab xaalis ngir mën a waajal ouverture bi le.
Loolu doo mun a denc, noo mun a dencee dëkk bu métti bi, doo mun a denc dara. À chaque fois xam nga école moom daa jege 3 mois rek ngay am repos, 3 mois yi yëpp mënoo ci lijjantee trois élèves.
Di jànkonteeg dundu gu metti, waaye teewul ni soxna sile bëri na ci ay parents d'élèves yuy xar seen tànk tubéy, lépp nag ngir matal seen njàngum njaboot, te loolu le mu jaral leen lu ne.
Ñu dem ci commune Ross Béthio. Foofu nag 100 boo jël 90 ya moo nekk ci taux de réussite ci niveau national ba. Waaye nag daaw mbay mi demeewul noonu, moo tax autorité académique yi ñi ngi tiit lool, ndax nag bu mbay mi doxul, parents yi duñu am xaalis boo xam ni war nañ koo mën a jëndalee seeni doom fourniture wax wala sax di leen accompagner ci seen jàng. Moo tax ñu tiit ne abandon scolaire bi dina bari lool foofu ca commune Ross Béthio amaat itam beneen jafe-jafe boo xam ni ñi nekk ci seconde école, classe seconde yi dañ doon def 30 kilomètre bés bu nekk ngir jàng si. Waaye autorité commune bu Ross Béthio ñi ngi dalal xel yi, ndax nee nañu am na lycée bu bees boo xam ne ñi mi ngi waaj a noppi, benn weer képp wala sax du fa yegg mu daal di yemb. Dañ ciy ànd ak Ousseynou Diop.
Ci commune bu Ross Béthio, 100 ba jël 90 yi ci ay école daal nañuy weesu taux 75 % ci lu jëm ci wàllu l'examen yi. Loolee la ñu bëgg a dàbbali jàppale élèves yi ci seen wàllu njàng.
Parce que nu ñu jàppale moo tax boo xoolee ci 11 yi, parce que huit yi ëpp nañu 75 % dem ci kaw, dépasse na même moyenne départementale. Donc pour dire que jàppale bu ñuy def bi ci école bi feeñ na.
2 at lu jëm ci wàllu mbay mi am gàllankoor, baykat yi am jafe-jafe ngir nag ñu bañ xale yi daal di bàyyi jàng, moo tax ñu gën leen a jàppale ngir xale yi mën a des ci école bi.
Bi xaw na metti, parents yi suy débourser pour nga def benn fourniture scolaire benn élève bu nekk CI rek, il faut nga dem 3000 wala 4000 francs. Fekk si encore li nga xam te ni valeur 10 millions la ADEF jël ko si ay cahier, dolliwaat ko si li mairie bi indoon.
Ci commune bi nag ñu gis ni am na ay abri provisoire yoo xamante ni am na fii. Kilifa yi ni ci atum 2023 bëgg nañu benn école du nekk abri provisoire ci commune bu Ross Béthio.
Ba 2023 kenn dootul gisati abri provisoire fii ci Ross Béthio. Intervention dañ ci laawaale lycée bi, de sorte que ña ca lycée ba, ña ca collège ba, ña ca école primaire bi ba ca préscolaire bi, kenn du soxla 100 francs pour jënd bic wala cahier wala crayon.
Élèves yu bare ci Ross Béthio ci classe seconde daan bàyyee jàng, waaye nag ak ubbite lycée bu bees bi xel mën a dal ci kàddu kilifa yi.
Loolu dina gën a permettre ba xale yi nga xamante ne daanañu daw peut-être lu toll ci 50 kilomètres pour jàng ji fu mel ni ki Ndar wala fu mel ni ki Richard Toll, désormais dinañu toog fii ci Ross Béthio def seen étude.
Kilifa yi nga xamante ni tee woon ndaje bu nu mel daan nañu ñaax parents yi ñu gën a farlu, waaye tamit xale yi nga xamante ni seen ay wajur seen loxo jotul seen i ginnaaw, ñu fexe leen jàppale ba ñu mën a des ci njàng mi.
Liggéeykatu ONAS yi, Office national assainissement bu Sénégal, tey jii amal nañu assemblée générale bu mag a mag. Liñ doon wax mooy ñu jox leen seen terrain bi nga xam ne seen entreprise di ONAS foofu lay tuur ndox mu salte bi. Te itam ñu ni redevance assainissement bi nga xam ne 96 ba léegi fa mu nekkoon rek la nekk, ñu daal di koy xoolaat. Lu ko mooy seen préavis de grève, benn weer kott moo ci des. Bu ko weesoo dañuy daal di dem grève bu dee seen i doléance kenn satisfaire ko. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté ak Pape Sangone Mbaye.
Liggéeykat yi nekk fii ci Office national d'assainissement du Sénégal, mu di ONAS, danoo mer ba futt, ba tax ni tey ñu amal assemblée générale, exiger nag ñu jox leen li nga xam ne moom moo di seeni terrain yi nga xam ne moom moo nekk fee ci ancienne station d'épuration ba nekk fee ca Patte d'Oie.
Redevance assainissement bii fi nekk à hauteur de 11 %, ñu ko jox 96 ak tey, mënatul couvrir les besoins de l'ONAS pour ñu atteindre suñu objectif yi ñu assigné, suñu mission yi ñu assigné. Lii ñu ñuy compal akas néew te ñu moom ko te war ñu ko jox comme convenablement te jotuñu ci nañ ci war a jotee, mënatu ko. Moo tax ñu ni nañ ñu jox li nga xamante ni mooy suñu redevance bi li ci am 11 % yooyu. Te Macky Sall, son excellence laa wax de, avait demandé que ñu augmenter les ñu yokk, ñu kattanal ONAS pour mu mën a liggéey.
Kat yooyu ñoom mënuñu comprendre que redevance bi nga xam ne ña ngi ko jagleel assainissement te waa SDE war leen ko jox depuis 1996 ba tey, dara yokku ci, 11 % la nekk ba tey, te askan waa ngi gën a yokk. Ba tax ni ñoom bu ñu sañoon lii di redevance boobee ñu am luñ ci yokk.
Waa ONAS ci seen patrimoine bi nga xamante ni dañ ciy liggéeyee, dafa am benn làcc woo xamante ni nii dañ ko daan exploité, Yàlla dogal exploité tuñu ko. Ñu dem laaj le président de la République ne ko day ñun suñu suuf si dañoo bëggoon ngeen dimbali ñu, ñu def ko à titre d'habitation, ñu def ko ay dëkkuwaay. Parce que tam la may fàttali, wër leen Sénégal ba mu daj, doo leen gis fenn ñu ni fii c'est la cité de l'ONAS, amagul de. Moo tax ñu ni kañ la ñuy am la cité de l'ONAS? Te cité bu fi nekk tey, ONAS moo fa nekk di fa intervenir. Waaye ñun kañ la ñuy intervenir ci suñu bopp? Looloo tax ñu ni à quand la cité de l'ONAS?
Station yi la ñu sukkandiku ngir déposer lu ñuy wax ab préavis. Préavis nag ñu fas yéene jeex ci li nga xam ne moo di 14 novembre. Buñ ca jugee, bu dara sottiwul rek, dañoo fas yéene dem grève, paralyser li nga xam ne moom moo di réseau bi de.
Ñun ay légalistes lañ. Xool nañ li ñu yoon may mooy déposer préavis de grève. Déposer nañ nag suñu préavis de grève, mi ngi ci suit son cours normal. Waaye bu Yàlla dogalee, délai bi nga xamante ni mooy dañ ju ko may pour préavis de grève, un mois la.
Bu jeexee ak le 14 novembre, bu Yàlla dogalee ñu am satisfaction, tant mieux. Ñu bàyyi wax jooju, jublu ci liggéey bi, seet leneen. Waaye bu boobaa, bu ñu amul satisfaction nag laa wax, positive totale, ñun dañuy dérouler suñu plan d'action, mooy dañuy dem grève.
Am travailleurs yi nga xam ne ñoo nekk ci ONAS nag am nañ njiit lu bees, mu di Mamour Diallo. Ñu jàpp ne xëy na moom mi nga xam ne moom moo signé woon li nga xam ne moom moo di seen bail yooyu te terrain yi ba muñ cee jot, dina satisfaire li nga xam ne moom moo di seen revendication yi bés bu ñëwee ba toog.
Wax ci leneen, maanaam xëyu ndaw yi. Bu ñu nee employabilité, mooy ñi nga xam ni amuñu formation, moo tax ñu bari sax dañuy am jafe-jafe am xëy. Loolu nag la SOS Village xam ba regroupé lu toll ci 20 réew yu bàyyeekoo Afrique. Ay ndaw lañu di waxtaanee ci thème employabilité pour nag ñu mën a xam naka la ndaw yi mën a taxawee ci économie ëllëg et l'économie de demain. Ku ci nekk nag indi sa xalaat, bu ko defee ñu ni ñu dóorandoo, bu ko defee ñu ànd nag ci mbir mi ak Doudou Sankharé, moom mooy coordonnateur de la cellule d'appui à la promotion de l'emploi des jeunes, nekk ci ministère de la Jeunesse, ci micro Alhassane Ba ak Diafara Ba.
Idée bi ñu jël nii, regrouper, rassembler des jeunes venant d'une vingtaine de pays africains, c'était pas évident. Ça vraiment, nous félicitons et remercions SOS Village d'enfants pour vraiment cette idée novatrice. Évidemment, dire à SOS, wax leen ne aussi ñun ñu ngi leen tàllal loxo, comme ni ma ko waxee ci discours bi, le ministère de la Jeunesse, l'État du Sénégal est disponible, disposé à discuter davantage avec SOS Village, comme l'a si bien dit le président, pour qu'on explore davantage, ñu mën a xool exactement en même temps, xool nu ñuy def les recommandations. Par exemple la xale bu jigéen bi def recommandation yooyu ak yeneen recommandation yi jógee ci panel yi, nu ñuy def ba exploiter ko, exploiter, def en sorte que tous les États qui ont été représentés, qu'ils puissent tout simplement disposer de ces données là. Wax naa ko ci sama discours, am na pays développé, la question d'emploi, question d'employabilité, de formation, même dans les pays développés, ñoom dañuy rencontrer ay problèmes yu bëri. Tey defe naa yéen a ngi suivre actualité. Dans ces pays là, le plus souvent, ils ont ces difficultés, a fortiori les pays à revenus faibles comme les nôtres, ñi nga xam ne quand même ñu ngi def ay efforts yu conséquents pour def en sorte que tout simplement xoolaat paradigme bi, def nu ñuy def en sorte intégrer de nouvelles variables pour que jeunes yi au moins ñu mun leen tàggat davantage, mun leen renforcer davantage, mun leen former davantage. C'est ce qui fait que boo ko seetloo, ñun suñu programme yi bees yi tey, boo ko seetloo, c'est orienté vers la professionnalisation des filières.
Xam nañ ne Afrique dafa teg marché bu mag a mag boo xamante ni ñu ngi koy wax ZLECAf. Moo tax ministre bi, directeur du commerce extérieur, daal dinay woo le secteur privé sénégalais ñu waxtaan, ku nekk indi sa xalaat. Bu ko defee bu ñuy waxtaan, les ministres de la ZLECAf, semaine prochaine dañu war a daje. Bu ko defee ñu daal di déglu secteur privé bi, ku nekk indi sa xalaat ci wàllu wi. Dañ ciy déglu Ansou Souba Badji, directeur du commerce extérieur, ci micro Alassane Ba ak Diafara Ba.
Woo leen nag pour ñu waxtaan ci li négociation yi, parce que négociation yi daanaka jeex na, waaye am na ay questions yu des, questions yoo xamante ne xam am nañ tuuti jafe-jafe yoo xamante ne ci domaine yi ñu naan concurrence, investissement, propriété intellectuelle ak service. Ci question yooyu lañ bëgg waxtaanee pour que ñu jël, ñu jox ñu ñoom tamit seen xalaat, wax ñu lan la ñuy xaar ci ZLECAf, ñun tamit ñu mën koo yóbbu ci réunion ministre africain yi nga xamante ne ñoom ñooy donc négocier ci ZLECAf. Ensuite ñoom ñooy transmettre tamit seeni décision président Afrique yi pour que ñoom ñu donc ñu dogal lu ñu war a dogal. Donc bu fekkee nangu nañ ñu mën a appliquer lépp lu ñu décider au niveau du conseil des ministres, président yi ñoom ñoo koy décider. Dañuy waxtaanee ci réforme yi, mais dañuy jéem a positionné, dañuy xool aussi fan la suñu intérêt nekk, te suñu intérêt ci Afrique la ëppee que ci yeneen réew yi. Waaw, dégg buñ ko waxee noonu nag, nit ñi dañuy yaakaar ni souvent ci bitim réew la ñuy jaay wala la ñuy jëndee, mais lu ci ëpp ñun bitim réew bu ñuy jaay, fii Afrique la ñuy jaayee. Donc Afrique mooy suñu marché bu marché Sénégal, maanaam fu muy fu lu ko ëppal doole pour moom marché Afrique la, parce que Afrique moo koy jox koom bu mu soxla.
Lii nag ñi sant Ba duñu kontaan lool, ndax bu ñu demee Kayar ak Fass Boye, jën amatu fa ci fi fële nga xamante ni mooy port de débarquement yi. Bi ñu fa demee fekk ñu fa dara. Ñiy liggéey ci wàll wi jaaxle nañu lool. Ñu ni dañuy toog rek di xool bateau yu mag yi di leen concurrencer ci anam bu teguwul ci yoon. Dañ ciy ànd ci reportage Cheikh Anta ak Seylatir.
Fii ci Fass Boye, ci tefes gi, daanaka jigéen ñu bari ñu ngi toog dëpp seeni paan ki peñe di xaar gaal yi teer, mareyeur yi taxaw di séentu géej gi. Babacar Seck mi nga xamante ne moo jiite comité local de pêche artisanale fii ci Fass Boye nee na nemmeeku bi de benn la, jën amatul ci géej gi, te nee na li ko waral bateau de pêche yi dañoo bari ci waax yi.
Te jën boobu sax dafa amatul si géej gi. Li ko waral mooy licence de pêche yi ñuy signé di bandi ay bateau étranger yi ñu fiy nappe. Bateau mënta jógee Dakar waddal mbaalam di diri ba Lompul di indi lu baax ak lu bon, lu ko arrangé lay jël, lu ko da koy tuur. Da ngay tëmb fi gis jën bi ni wereet fi jën bu sew bi, mais pourtant bateau yi ñoo koy tuur. Nga ni kooku yàqul, kan moo yàq?
Ñoom seen jëmmi bopp di naqarlu ñenn ci ñi nga xamante ne nee nañ xamuñu dara ci napp gi, di joxoñ baaraam tuuma nappkati Fass Boye ne nag ñoom mbaalu caas yi ñuy nappe ñoom ñoo tax ba géej gi yàqu.
Kooku ñu ni mooy jaraafu Soumbédioune bi, mu wax ka te li mu wax maîtriser wu ko.
Te jën boobu sax dafa amatul si géej gi. Filet dormant yi dañ ciy napp yaaboy, jën yu bari lañ ciy napp. Kenn mënu si jàpp jën bu sew sax.
Mu ni roog mooy seddi mbaal yi dañuy dagg, gars yi di ko bàyyi ci géej. Loolu mënul nekk parce que mbaal benn bal mbaal bu nekk 25 000 lay jar. Gars yi takk 50 bal, 60 bal, nga doog a indi ay nder ak la muy àndal. Nga ni mool yi bu mbaal bi jàppee jën dañuy xëcc ba mu ba seen gaal fees, ñu dagg bàyyi mu dem. Mais xam nga loolu c'est impossible.
Loolee tax nag Iba Dieye Ba bi nga xamante ne moo bokk ci comité local de pêche artisanale nekk fii ci Fass Boye nee na de nguur gi, rawatina njiitu réew mi, dafa war a nag périer képp kuy yëngu ci wàllu géej gi, ñu toog waxtaan jëmale ko ci gàllankoor yi nga xamante ne am na ci napp gi.
Conseil départemental bu Ziguinchor moom waxtaan nañu seen biir ba tënk seen feuille de route ci diiru 4 at yi ñu dëkkmal. Lii seen priorité, ñu ni wàllu santé la, wàllu éducation. Ñu bëgg nag Ziguinchor bokkaat ci ay pôle d'excellence, bu ko defee concours yeeg yeneen yoo xamante ne daawuñu ca bokk ñu bokkaat ci. Dañ ciy déglu Georges Massali, président conseil départemental bu Ziguinchor, ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandian.
Lépp lu ñu war a def ci 4 prochaines années, defe naa wane nañ ko tey. Te ambition yooyu mooy def Ziguinchor département bu nga xam ne moo gën a baax te moo gën a neex a dund. Ziguinchor war na mën a nekk tey léegi moom, c'est-à-dire képp ku nga xam ne da nga bëgg a développer ce département, boo ñëwee Ziguinchor di nga xam nu ñu koy defee. Donc loolu teg nañ ko te bu soobee Yàlla, defe naa ni ci domaine yu bëri am nañu ay ambition te niñ ko dee. Ci domaine éducation, wax naa ko sànq, objectif bi dafa leer, mooy dañu war a dellu Ziguinchor place am, parce que ñëpp xam ne ni Ziguinchor daawoon na nekk ci concours général, donc ci département nga xam ñoo gënoon taxaw. Mais gis nañu ci at yu mujj yi Ziguinchor bokk na ci at yu département yi nga xam ne vraiment dañoo dellu ginnaaw. Conseil département jël na engagement delloo Ziguinchor place am, te bu soobee Yàlla loolu yàggatul, nañ si waxtaan ak IA, waxtaan ak IEF, waxtaan ak principal collège ak proviseurs yi, xool ensemble naka la ñuy wax def pour que éducation mu dellu si. Côté santé, ñëpp xam ne nii Ziguinchor am na ñaari hôpitaux yi, te ñaari hôpitaux yooyu niveau 2 la, te niveau 2 mooy dañ ko bëgg a yóbbu ko niveau 3.
Dellusiwaat ba fii wala dem ba Rufisque ci mairie ville bi, moom daal di ne xaatim benn protocole d'accord ak 10 association yoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu aménagement ak ci wàllu pavage ak protection de la côte ak itam wàllu extension réseau assainissement, naka noonu wàllu transformation produits locaux. Mairie ba nag nee na lu mu bëgg mooy une gestion communautaire, ndax nag ñu jëlee ko ci programme boo xamante ni daal dañu ko samp ngir muy jàppale ay initiative communautaire. Loolu nag mi ngi am gannaaw bi équipe municipale bi bu bees bi biñ ko sampee. 10 association yooyu nag ñu ngi ko tànn ci 193 demande yoo xamante ne maire bi jotoon na ko. Dinañ leen jàppale ci wàllu jumtukaay, naka noonu ak koppar, waaye maire ba mi ngi rassuré ne yeneen association yi itam dinañ leen jàppale. Moom Omar Cissé mooy maire bu Rufisque, ville de Rufisque. Dañu koy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Amadou Bamba Samb.
Juróom-ñaar la. Kon lu mu tekki, population bi ñoom aakimoo nañ PASIC, ndax PASIC daf ni du ma remplacer population yi, dama leen di gunge, dama leen di yokk doole, dama leen di yokk moyen, dama leen di yokk formation, dama leen di yokk alal ba ñu gën a ñemee fi ñu jëm. Nga bokk ci 10 ñu tànn rek ci 193. Dama ne loolu rek Ñaax na nit, kañ na ko, ñu ne la yow la ngay def, moo xam Thiawlène la, moo xam Arafat la, moo xam Dangu la, moo xam Jokkul la, ñu ne la ngay def dëkk ñun ñi yore dëkk bi, Yàlla def ñu yore dëkk bi, gis nañ ko ba ràññee ko ba won la ñëpp. Loolu rek dama ni lu rëy la, wante yemuñu foofu, dañ leen bëgg a gunge. Wax nañ nag aussi gunge bi lii ci la bokk, wante suivi bi tamit ci la bokk.
Diggante Sénégal ak Canada am na 60 at. Moo tax nag Canada ne dootul yem rek ci bureau fii ci Ndakaaru, waaye léegi délégation la fiy samp. Tey nag lañ doon inauguré seeni locaux. Ñi nga xam ne ñooy liggéeykat ya, naka noonu le corps diplomatique, nee nañu beneen ère bu bees mooy am ci diggante léegi Canada ak Sénégal. Dañuy déglu ki nga xamante ni moom mooy Iya Touré, délégué général du Québec à Dakar, ci micro Maymouna Ndiaye ak Younous Diatta.
Les locaux n'étaient pas adaptés parce que pour moi.
Bu njëkkoon ab bureau la ñu amoon, te ku ne xam na ni loolu makkaan la boo xam ni dañ fay toog toogaayu négandiku. Bu ñu demee nag ba jëflante bi ak yeneeni réew, rawatina Sénégal ak investisseurs yi ak ñu ni mel, dafay laaj nag ñu daal di soppi doxalin, gën a ubbeeku. Loola waral tey jii am nañu suñu màkkaan boo xam ni duñu ñee yeneen réew yi. Fii ci Ndakaaru, ñi nga xam ni ñoom ñooy ñëw di ñu seet si, ña jógee Québec wala sax yeneen réew ba fii ci Ndakaaru, investisseurs yi ak ñu ni mel, bu ñu ñëwee dinañu xam ni gën nañoo ubbeeku. Lii moo waral tey jii ñu gën a yaatal, am li ñu duppee délégation générale bu Québec fii ci Ndakaaru. Léegi nag mën nañoo wax ni ci wàllu koom gi, jëflante gi dina gën a tax te dina gën a dëppook ñun suñuy bëgg-bëgg.
Les investisseurs et la coopération au Sénégal.
Les bonnes feuilles de la rédaction tey jii di intéressé wu ci livre bi nga xamante ni mi ngi tudd Débat autour du droit successoral sénégalais. Magistrat boobu ñuy wax Saliou Babacar Ndiaye moom moo ko bind. Mi ngi ciy soulever nag question boo xamante ni bu sensible la, te mi ngi tas famille yu bare bare, muy wàllu héritage. Dañ ciy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Ibou Diouf ak Diafara Ba.
Téere bi ñëwaat bu baax a baax ci li ñu duppee droit successoral, maanaam wàllu ndono fii ci réew mi. Ñu bëri nag gis ne lu xaw a jafe la, moo waral téere bi ngir ñëwaat ci li ni mel.
Ñi mën a jàpp ci téere bi mooy waxtaan boo xam ni dafa am diggante koo xam ni dañ koy woowee juriste, maanaam ku jàng droit, ak koo xam ni islamologue la, maanaam dafa jàng diine l'islam, ak koo xam ni sociologue la, ak koo xam ni mi ngi bokk ci diine chrétienne, ñuy waxtaan ci wàllu ndono.
Ki ko bind di Saliou Ndiaye gis na rek lu aju ci droit successoral wala lépp lu laal ndono dafa war a doon loo xamante ne daanaka ku ne danga ci war a am gis-gis.
Xam ni bokkuñu diine, parce que ñaari point la yoo xam ni wuute am na ci diggante li droit musulman bu code de la famille indi ak li charia indi, parce que bu fekkee ci droit musulman du code de la famille, ñi bokkul diine mën nañ doonante, alors que bu dee ci charia la, duñ ko dàq. Disposition yooyu nag, ki nga xam ne mooy oustaz bi di islamologue day critiquer, féministe bi moom day critiquer et point yi nga xam ne ñoo nekk ci code de la famille.
Loolee moo waral mu xaatim bile téere. Loolu nag da ci sukkandiku ci li nga xamante ne jot na ko dund ci métier.
Waa téere bi, niñ ko bindee, jàpp nañ ni képp koo xam ni am nga niveau BFM war nga ko mën a lire, war nga ko mën a jàng, ndaxte bind nañ ko ci anam boo xam ni du anam bu diis comme ni juriste yi di tàmmee bindee. Niñ ko bindee ci anam bu woyof, def ko dialogue, def ci ay tableau, def ci ay schéma.
Njàngat la ci li nga xamante ne mooy régime yi ñuy faral di gis fii ci réew mi, muy ab téere boo xamante ne da ci ñëwaat bu baax a baax ngir jagleel ko askan.
Anam bi nga xam ni moom la littéraire yi di bindee, def ko li ñuy woowee roman boo xam ni amaale na aussi touche juriste, ndaxte référence yi boo ko xoolee ci wàllu téere yi ñi nga xam ni ci la ñu sukkandikoo ak ci loi yeeg yëpp, boo liiree téere bi da nga ko ciy fekk.
Saliou Ndiaye magistrat de formation la, ñu tàbb ko ci atum 2020. Bu weesoo nag li mu jàng ci wàllu droit, moom tamit jàng na alxuraan, gëstu na tamit lu bëri ci lu aju ci wàllu ndono.
Jërëjëf Ibou Diouf, notre littéraire maison. Di leen gërëm, di leen sant, ci di leen jox rendez-vous après le 20h. Je reviendrai juste derrière avec le président du CORED, Mamadou Thior.